Ma ñëw nekk ak beneen jigéen, mu ngi dëkkoon rond point Zedo. Rond point Zedo ci moom laa ko xamee.
Omar, Omar, xaaral kii ak kii pare daaneel après nga ñëw.
Mu àndoon ak benn jigéen seetlu si man. Boobu nag maa ngi nekk sëriñ bu tàng, boobu moom yëfi soo bii si dara nekkuma ci.
Omar, xaaral kii pare après ñu kii.
Ñuy waxtaan, mu ñëw seetlu, comme man dama free, maa ngi soloon kilot, sol souvenement, nekk ci lu ma neex rek.
Xaaral.
Man noonu laa mel quoi. Man moom du may bandi bandi lu téye kurus beeg noo man noo ma mun nga ñëw seetlu sa fekk maa ngi play, dama la naan xaaral ba match bi jeex. Mu ñëw ma seetal xarit bële. Léegi nag ni ma seetalee xarit bi, mu xam ne gis naa ko, moom bëggul ñu sekk mbiri sëriñ quoi, jàpp na suma coppati mais xaw ma ci dara. Man daal ñu toog rek xale bi na ma sëriñ bi, ma ne ko waa, mu ne ma yow mën nga seetee fii, ma ne ko fan? Mu ëñ rek ma gis tatouage bi, yow suma àdduna yàqu. Ma teg play bi ndànk naan ko ah fan, ma xool mel ni ku gisut. Mu wanaat ma. Ma jël kurus gi puus ak téere yi, ne ko bés ni ki tey, ne ko kër gi sa kër ca caabee ngi ni del ñëw waxtu bu la neex. Bés boo ma waxee bëgguma la déranger rek, keroog nga ma déranger.
Waaw, ma ne jërëjëf, jërëjëf.
Su ma roon lal bi laa daan def xaalis,
Fekkee ni Sénégal.
ma tibb xaalis jox ko, na ko jëndal crédit te bu fi gëj waay.
Omar, xaaral, xaaral. Allo Ablaye, waaw.
Beneen xarit ma ne ko man ñaanu may ma rek yow ay seetloog yii moom may ma tuuti rek.
Wax nii par exemple su fekkee ne am nañ koo xam ne moo gérer communication bi fii nii, comme tey suñ décidé ne kii mooy gérer affaire communication bi léegi, en problème ndax Sénégal am nañ fa ay yu fa nekk quoi, ndax Kheucha par exemple mi ngi ci
Ndeysaan ma nekk ak moom. Moom nag dafa sëyoon, dañ ko mayoon sëyu forcé, mu tas ñëw Dakar am nekkaale. Mu ne ma sëriñ bi, ma ne ko mu ne ma da ngay génn fi nga nekk nii, benn néeg baaxut ci yow, yow doo moroomu benn néeg.
ñaaxarañ, même chose, mi ngi ci
Ma ne ko wax nga dëgg, noo ko bëggee? Mu ne ma da ngay dem Sacré Cœur. Ma ne ko Sacré Cœur dégg naa néeg dafa seet ay 300 000 te man fii 40 000 lay fay. Mu ne ma 300 000 day problème. Ma ne ko du problème, wallahi du problème, du problème.
Zeyna Bamba mi ngi ci affaire bi.
Ma dem ñu ne ma caution 900 000, musuma am million ci àddina.
Léegi moom moo tax ñu doon wax ni su fekkee ne réunion bi def nañ ko ba pare,
Mu ne ma non, la semaine prochaine nga réglé loolu.
ki nga xam ne moom kii mooy teg benn plan ki dañu bëgg ñoom Sénégal gars yi, comme ni ñuy wax nii si.
Ma ne ko waaw, semaine prochaine. Ma dugg ci mat yi rayante ko, gàddu benn 1 million. Mu ne ma non, mais matelas bi bu ko yóbbu foofu.
Léegi actuellement ni ñun ñoo leen di wax tey nii lañ ko bëggee, suba na ñëpp su ko defee fii ba ñuy li nga xam ne moom mooy moo tax ñu teg ki nga xam ne moo yor affaire communication mën a
Kii daal xoolal, daf mel ni moom la Yàlla yónni woon pour mu dimbale ma, man ma nekk nit. Déthié Fall mii moo ma jëndaloon télé bi nekk suma kër ndeysaan.
ndax ñoom ñëpp ñun lañu xaar pour démarrer.
Ci laa ko joxoon soccu bi na ko boo ko soccoo loo wax mu neex Sénégal. Mënta wax te biñ dajaloo mooy seen porte-parole. Déthié Fall gëmoon ma lool, daan ma jox xaalis. Mbay Juuf ja jëndal ma lal.
Omar, xaaral, xaaral kii
Gaay yi daal ñëw taxawuma. Boobu maa ngi nekk ci man, loolu ndam la woon quoi, bi may ñaanal nit ñi ñuy gis résultat di ma jox. Fekk liggéey mooy ndam. Góor du toog xaar góor wala yaakaar góor, c'est pas normal. Bien vrai que échange la woon, xam-xam laa doon joxe, ñu jox ma xaalis.
wax nga dëgg.
Léegi ma defar kër gi ba mu baax, mu ñëw dëkk.
Waaw, léegi li ñuy def mooy comme li ñuy wax entamé kii comme ndax li ñuy bañ mooy communication bi jaxasoo,
Ndëkk dëkk bi arrangé wu ma.
ku ci nekk di wax la léegi la nekk fa léegi affaire yooyu quoi, mais suñ ko organiser rek day gën a yomb.
Gis nga bu ma tëjuwaat nii ba naan damay seet, commencé di ñàngal, di jàng ay aaya di ko nax pour bu mu xam li xew.
Nekk même affaire
Ma naan ko ittaqullah ya ayyuha alladina amanu, mu ne ma booy pare ma jaar fu ñaaw.
mën nga ñëw, mën nga ñëw, waaw.
Benn bés nag mu sampal ma, mu yónni benn xaleem bu rafet, moroomam la, na ko demal seetloog yooyu noonu. Kooku seetlu ci téléphone fay ma yëpp, ma man xaw ma ne moom la. Ma joxante kooku rendez-vous, moom mu ne ma damay génn, ma ne ko baax na.
Non, actuellement nii mi ngi Eventbrite.
Ma gaaw ci yàkkamte, mu ne ma jox ma 500 000, ma jox ko pour mu génn abal ma kër gi.
Yee, mi ngi apply.
Ndeke moom bi mu naan génn na, mu ngi toog. Maa ngi nekk à l'aise, tëjuma bunt bi. Man daal yëguma lu mooy rek fi may xéewloo noonu, am loxo bu ñëw suma ginnaaw. Maa ngi naan waa ki mbër mi sëgg nii def kat appi nii, mbër mi loxoom mënta nekk suma ginnaaw. Rek ma yëg loxo mi sedd suma kaw. Laare booy ne puf, wàcc di wàcc ndànk.
Mais gestu bi maa ngi jël suma temps, maa ngi naan yàlla bu mu doon moom, maa ngi naan nii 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 nii, xool ko muy moom. Ma wàccewaat suma baat bi ndànk, sëgg. Kële ma mu ma naan bee ñëwal, ma ne ko bee mënta ñëw, ma ne ko bee kay mënta ñëw.
Allo Umar,
Mu ne ma acca continuer.
Umar, yaa ngi en ligne?
Ma ne patt sëgg fi ma sëgg, wàcc ndànk, dugg tëju ci duus bi toog bañ a génn.
Umar, su fekkee yaa ngi en ligne.
Gàcce gi ma dal, ma pare def ko problème. Mu wax rek ma ne patt noppi. Mu di ma jaay gaaw naan ma loo bëgg a lekk, ma ne patt. Lu mu wax ma ne patt noppi. Ma noppi une semaine ci kër gi waxuma. Une semaine laa noppi waxuma. Mu jige mu ne ma Malick Fanta Ndiaye, Malick Jële Njaaba jërë nga ca waalo Alsaan Samba Yaasin Siti Biraan jama jàng bi baal ma.
Thiam Kobe, dafa am loo bëgg a wax? Thiam,
Ma noppi rek parce que dama rus, dama tiit.
ñu ngi lay.
Mais lan moo jeexal coow li? Waa xale bu jigéen bay ñëwaat, moo mujj ñëw naan ma noo baal ma, kii suma xarit la, den doon seet ndax soo wéetee da ngay ñaan ak yooyu nangam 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 rek. Ma say saaga waxa waxa wax ba ne ar na leen man nag duma génnee jigéen, waaye kër gi pare naa fi.
Su fekkee yaa ngi en ligne.
Moom xam na am na benn waat, xam na ne su ma ko waatee dëgg la. Léegi ma dem di nappe daal, mel ni kuy waat waat rek, mu daw rek téye suma gi, ma naan ko fekk bugguma waat. Ma ne ko bàyyi ma ma génn kër ga wala ma waat waat bi. Mu ne ma noo kon demal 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 demal. Ma dem, fekk bu bugguma dem, xam nga nappaate yooyu rek. Ma dem loué ci ginnaaw fédération sénégalais bi benn appartement meublé. Léegi ndeke caga Dakar yëpp ñoo nekk xarit. Fi ma génnee dem Zelato, ki ma toog di waxal ndeke xariti ki ma ba kër ga la. May duul yi duul yu rëy naan ko non, man kenn ma dëkk, xam nga man relation dama ko séexlu nii. Ndeke man su ma nit ki mu ngi may déglu, woo na ko ba bàyyi appel bi ci ron table bi, may ratatati rek nag, te góor guy fen du nokki. Ma naan non, man ay relation yi taluma ko,
Loolu noonu, loolu.
taluma ko, man kenn maa dëkk. Waxa waxa wax wax wax. Léegi
Mais loolu yéen ñi seen
bi ma yóbboo xale bi pour ñu waxtaan, xam nga àdduna pour ngeen waxtaan waxtaani néeg faaw ngeen wéet waxtaan. Dañu war a am ñaari conversation, un première ak deuxième conversation.
Ok, léegi
Ma yóbbu ko. Léegi ndekete moom wax na xale bi fan la.
Loo ci tegal?
Man daal naka ma waxtaan ak moom première, waxtaan ak moom deuxième, mu pare ma di ko yóbbu mu ñibbi, ma di ko gunge, naka ma wàcc rek su ma nit ki daal mu ngay dox ci kaw, mel ni kuy wax téléphone, mel ni ku ma gisul, fekk man la doon wër. Gis nga bi ma dammee suma tànk ba bës xale bi, xale bi ndeke ba mu ne ko yaa ngi may gaañ bébé, ma ne ko rek suma nit ki gestu ma sëgg. Mu ne ko waaye yow kii du diw, mu ne ko ay yow mon amour namm naa la, ñu akolaatante. Ma mel ni zéro fi ma toog, maa ngi rus, mel ni ma naan ko gaawal ñu dem yow. Yow namm naa la maa bel, waa na sa jëkkër? Mu ne ma mu ngi fa. Ana xale yi? Mu ne ko mu ngi fa. Ma gën a tiit, mel ni ko tiitu, naan ko dama am rendez-vous ci kaw, gaawal ñu dem. Boobu tiit bi xoolal attanatuma ko, may bandi bandilu. Ma naan ko ay yow nuyul ma sa jëkkër, dinaa ko seeti si suba, merci beaucoup. Naka ñu dépassé, ma ne ko kon yow da nga am jëkkër? Mu ne ma noonu naa la ma ne ko looy expliquer? Teel 100 000 yi nga dem sa yoon. Ma dëpp romb sa gan ci biir ci suuf. Su ma faalee maa ngi bëggoon mu téye ma, ma attaqué ko wax noonu, ma romb mu mel ni ko amul gémmiñ, romb ma tuuti di wax téléphone, ma dugg, xaw ma fu ma jëm. Man daal ma toog xalaat xalaat, mënuma xalaat, ma wàccaat jël suma benn caleçon bu ma fa jot a am ak suma part d'entreprise, ñibbi suma kër. Egg dugg tijji, fas yéene jàmm am ci kër gi nag. Kooku Ndeysaan,
Fi mu nekk nii boo ko tasee carrément
bi problème yooyu amee, ma ne ko non, yow den war a dem Praia,
mën a nekk affaire
ñu waxtaan, dem benn week-end nekk ci jàmm. Ne ma waa ñu dem Cap Vert,
ñu teg li ñuy teg, teewul communication bi mën
enjoy enjoy, ñëpp si ñu ñëwaat. Léegi ma ne ko non, mënatuñoo dëkk, yow demal nga dëkk fenn, ma dëkk fenn, ñuy gisante temps en temps nii quoi.
ku mel ne bàcc mi
Mu ne ma non, mën nañu dëkk, mais léegi nekkal ci lu la neex, man ma nekk ci lu ma neex.
mais comme ça
Ma ne ko amul benn problème.
une semaine nii lañ defoon, nii lañ defoon, daanaka du jar yaatal bi.
Man daal nit ñi di dugg ak génn, mais moom benn bis la ñëw,
Li may ragal ci yaatal bi mooy nga xamante ni ku ci nekk yaay toog di xaar fan lañ la war a dugg.
jël rideau bi nii ak sànni ci kaw, ubbi bunt bi.
Léegi amaatul dara. Ok, léegi loo amee cinq personnes ñu toog wala 10 personnes tënk li ñuy tënk ne ok,
Wóor na ko ne maa ngi ci kër gi. Gaayen bu jantal bu njool boo xam ne dugg, mu ne ko kii sama papa la.
lii lañ bëgg, lii lañ bëgg, suñu wooyee
Kii mooy dem def lii, kii mooy dem jël kii, kii mooy dem yóbbu.
loolu lépp mën
Gaayen mi naan ma mais père, ça va, nu mu demee na? Ma ne ko ça va. Tëjuñ bunt bi.
yaatu bi li ma ciy ragal rek mooy ku nekk toog di xaar sa morom wala lan war a tënk war
Xam nga sooy dégg mu leer leen loolu fóonante la, su ma xel na non, lii du dëgg, kii ñemewut a def lii.
muy fàllu mi ak daam, ñoom ñi ku ci nekk war nga mën a jàll li ngay Babel boo ko soxlaa lii laa bëgg nga
Comme murid la, ma jël asiru bi teg wéy ba naan asiru maal abraari pour yaramam daw daal.
buñ toogantee nii di xaar rek wala fan laa war a
Mu génn ak bi string ak na ma sëñ bi doo ma wàññi loolu.
Tey la woon, léegi la woon.
Ma ne ko ah non, dama foogoon da nga am gan. Ma ne naa, mu ne ma non non non, ci li ma nekk àndut ak lii, dama bëgg nga wàññil ma ko wala nga fay ko ak caractère nag. Ma ne ko non, amul benn problème.
Commission moom la gën a gis foofu.
Loo bëgg? Mu ne ma tegal ma wata bombata wala yeneen. Gën ma sadik.
wala comme bàcc bi même
Su ma fit bi naan rëf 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 rëf.
sëriñ
Ma ne dinaa wasin doom ci kër gi.
Décor, table yi.
Sëriñ
No man yàgg naa daj nag.
muy fi.
Moo tax léegi nii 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 dara safuma, dara jaaxaluma.
ku mel ne bàcc bi ak xaadim
Xoolal may dof doflu nag, tegal ko wata bombat.
par exemple
Man daal ma toog ba mu yàgg rek dégg lal bi kii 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 kii.
accompagner événement bi ngeen xam carrément
Ma ne non, lii du dëgg. Ma wàññi son bi, dégg
bàcc bi accompagner li mujjee jàll, lii leen soxla woon, soxla woon
lam daan wax mu di ko wax. Li ma gën a métti ne mu naan ko góoroo góor yaa mën.
soxla nañ ñu toog dem pour marin yi bu ñu waree dem
Ma ne dinaa dee. Ma romb romblu di xaw a kii, ndeke tëjuj bunt bi.
tour yooyu noonu. Maintenant nan fexe le tout pour
Waajaa ngi sëq ci ndigg li.
nan waxtaan ak ñoom. Ok, li ci des fii ak ci kanam tuuti bàyyi daa mën information bi lii la war a doon, nii ngeen ko war a jàllalee, dafa
Suma mbër maa ngi def quatre appuis, suma xol bi ne dina dagg ci kër gi. Ma dem toog, mënuma toog, waa ji yàgg nag bañ a bàyyi nag.
ndax yaakaar naa ne ñun ñi ñëpp ñoo xamante ku ci nekk foo war a day indi yeneen, mais comme ku ko mës a def
Ma ne ko gaay ne waa lan la ndànk bàyyi. Gaayen bi xaw ma luñ ko wax, faalewul ma sax. Ma dem ba tim ko, gaay ne
lépp personne lañ ci soxla fi mu nekk nii, cinq personnes lañu soxla, cinq personnes yooyu nanu
mu jug. Ma ne ko yow doo jug, lan la?
soxla li ci des. Yaakaar naa ne noonu moo ci
Kërëng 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 kërëng, gaayen bi wàcc.
Luy dem ci ticket bi moom,
Ma jàpp yóbbu. Ma ne ko yow noo mu ne ma non, xoola,
ñëpp dañuy gérer quoi, laa bëgg wax. Mais dama bëgg wax luy jënd ticket ak yooyu tamit
bugguma laa rusloo ci kanami nit ki, da ngay nekk ci lu ne. Ma ne ko noonu léegi neen bàyyi bu kenn nekk ci lu la neex, bu ci kenn nekk, ñun ñëpp neen nekk ci dëgg, kii na génn kër gi.
mën naa ko fëgg sama côté gars yi jënd gars yi jënd billet quoi. Yooyu moom mën naa ko assurer billet moom.
Gaayen bi solo waat ndànk,
Loolu moom bu leen
mu naan ko dineen gisee. Mu ne ko waa naa la xaar.
pare marraine tamit mën naa ko assurer ak yooyu.
Semaine génnul kër gi, du nduggi commandé rek. Ma ne ko fii doo fi génn, nangu téléphone yi.
Mais li muy wax
Te man dama daan dugal, moom du am problème, mais moom benn rek la dugal, ma bëgg a dee.
ñoom ñooy xool demee xool salle
Léegi ñu toog, ñu dem Marrakech, ñu dem Marrakech,
la war a nekk nañ ko def ndax man ak Umar
enjoy nii.
séparé salle bi def ay table, mais moom d'après li mu gis ni mu demee nii compétition yu bari ko marraine ci boppam du dem ak affaire yooyu ndax
Naari borom xaalis yi foofu la ñuy ñëw di vacances quoi. Foofu laa gisee woon Roger Federer ak Fernando Hierro
pour éviter ko concert billet yi benn prix VIP amul dara concert.
ak Drake. Foofu laa leen gisee woon.
Loolu nga gis.
Non, man ak moom dañ ci doon wax
Naar bu am xaalis gis ko, xale bi dagg noonu rek, xam muy wax ak moom comme ñun ñaar ay nante leen.
mais
Ma ne ko non, garaawul.
Sëñ gars yi tamit fii dëkk bi gars yi
Naar bi may ñu may ko moom 10 000 dollars, te ñun li ñu yóbbu woon yëpp foog naa 4000 dollars doon, xaw ma 3000 dollars.
nga pare ne kii keneen ki mën na def lu ëpp kii man. Waaw, comme par exemple
Mu changé ko, jox ko presidential suite.
par exemple day bëgg def lu ëpp li ma def man. Nga ñëw ci salon Maysa bi, Maysa bi nga pare
Ndeysaan, foofu leen bàyyi wante nag, mais bàyyi wante bi warut ma, waruma ko, comme que man xamoon naa ne du suma jabar.
waaw
Moom lay nettali ne moom moo des Maroc.
waaw yow
Like dafa amoon social
Léegi kooku wax ak moom pour jëndal ko kër, pour takk ko takki suuf, mu toog.
like neexul
Xam nga am na fa benn doom sax, ndeysaan.
focus. Ñun suñu événement
Léegi.
Léegi bi may ñib si, mu may ma 10 000 dollars yi, moom jigéen ji de, mu jox ma xaalis bi, moom mu toog foofu. Ma jël doomam ji, doom ji mu amoon balaa man, yóbbu ko ci daara ji, jàngal yooyu noonu, toppatoo, après bu jeex. Moom mu nga Maroc léegi, grande dame la ndeysaan. Kooku moo ma yar ci relation, moo ma defar ci relation.
Ñoom yëpp ñu dugal leen ci événement bi, def leen ay marraine, yóbbu leen ay carte.
Te ci kooku laa nangoo ne jigéen boo ko bëggee mu jàkkaarloo ak njëriñam, waroo ko koo xañ ngir mbëggeel.
Ñu ko defee nañ jéem am naan ñu def prize yëpp ci biir foofu noonu.
Moom laa miinoon, moom laa xam, mooma matoon seytaane.
Table yi boo koy def lekk bi nañ te table bi tamit
Ñu dem ba gis teraanga, ma bàyyee ko dem ñibbi, moom mu continuer ci teraangam quoi, mu yàqul dara.
léegi ci marraine exemple boo jëlee marraine nga jox ko ay carte, nga ne ko par exemple bi am nga de cinq wala 10, xam ne marraine bi moom buy ñëw xam na ni que tey cinq personnes, 10 table boobu limite tamit bañ a nekk loo xamante ne lu lii la, parce que am na nit yu wala comme waa ji
Léegi après kooku kan la? Bii 2018 la. F Jaawa, Fatou Jaawa. Dama ko gis MDI, University of Gambia, mu nga ibaadu nii, ma ne noo kii bëgg naa ko.
bëgg jël lay ñu teel table yi daal ñu def lu tout nit am nga nit koo xam
Léegi ni ma ko bëggee noonu ne ma ne non, comme man yàgg naa am accident ci affaire di nekkantoo génn, moo tax man du ma génn, man du ma nekk. Man bu ma dee doon nopp naa la rek, takk laa lay proposé, ñu am doom ñu dem, man bëgguma génn.
Bu baax, lekk bu sell, like day gën a jege.
Léegi bi ma defee noonu, ma wax ak moom, mu ne yaayam, ma ne ko non, waxal sa yaay ne dama koy seet si, man jabar laa bëgg.
Prochaine fois boo wootee gars yi dañuy sawar. Léegi fi may waxee événement bi, gis nga reer bi, invité bu ñu balaa show bi di commencé bu baax la
Bi ma demee, ma ñaan ko yónnee xaalis teraanga, takk ko ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi nekkoon na ko tudd Ibu Faal, I Faal leen koy tudd, I Faal njool la nii, nekkoon School of Law, daan jàng.
Vraiment ngi foofu te déjà Léegi ci reer bi nag mën nañu
Léegi bi ñu sëyee, ñu ne duma laal suma jabar daal.
Ak lekk bi day ànd.
Man nag benn jikko mu ngi ci man, man boo bëggul ma dugal du ma dugal, muy jabar muy gel, parce que pour man
Da nga ne ci événement bu mel nii
mbir mi den la ko war a yéene daal, boo soosee mu neex.
événement bu mel nii
Mu ne bëggul ma laal ko, ma ne ko d'accord. Ñu sëy 19 jours, chaque jour ñooy nekk together di def yu neex comme jëkkër ak jabar daal.
parrain yi ak maa ngi ñu defal leen table spéciale yoo xam ne parce que ñoom ñooy joxe. Léegi ñu éliminer VIP, ay VIP $130
Ñu toog daal, mu ànd ak ex faram, ñu dem ci kaadi bi. Moom mercredi la ma ne fase ma, ma ne ko ma duma la fase, defloo ma dara, aw ma benn intérêt pour fase la.
dollar mooy ñooñu ngay place boo xam ne joxe na koo pare ne
Mu ne naa ko fase. Ma ne ko lu ma la def? Mu ne moom daal bi muy dugg ci sëy bi gisutoon ne daal mbëggeel la daal, moom taywut ko woon, donc buggut ma, dafay dem.
lekk ak naan
Ma ne ko taywuloo ko.
naa la benn huit personnes dina toog si sa table ñu defal la.
Ma ne ko lu ma la def?
Keneen ki tamit ñëw
Mu ne ma danga ma liggéey. Ma ne ko waaw, dama la liggéey.
seen ku ci gën a yokk nga jox ko toppatoo ko mu am day toog
Mu ne ma waaw, moo ko wax, mu ne daf ma liggéey. Ma ne ko déet, danga may laaj naka laa la liggéey.
Léegi kon ñu sélectionné quelques tables yoo xam ne pour ñoom.
Waaw, même waaw.
Mu ne papaam ak yaayam laaj ma, ma ne ko ñëw naa ci kër gi amuleen télé, ma indi télé.
Mën nga def table
Non, ma ne cinq tables, table bu ci nekk huit personnes.
Ñëw naa yaayam defut business, ma ekkati 50,000 jox ko, na ko demal liggéey.
balaa ngay dem nga demaat ñëpp dem foofu.
Ma ñëw fekk fayut university, ma fayal ko.
Ba pare wan question benn li amaat na mooy table
Dafay join school bus wala mu ñaan liif, ma jox ko taxi bu koy indi, jëndal ko oto,
dañuy mën a am
changé suma kayit kër, turu kër, jox ko ko.
C'est très important.
Lii mooy liggéey bi ma ko liggéey ba mu sëyal ma, te lii ku ma ko def ma bëgg la. Ku ñëw fekk suma yaay amut liggéey, nga jox ko liggéey.
Bu leen def ci ginnaaw, def jéem
Ñu mën a fil seen bopp, waaw, mën a sant.
Munuma fay university, nga fayal ma. Ñaari jiin la amoon, ma jëndal ko 50 yére, ñawlul ko Dakar, ñawi ñëpp di ko seet.
Ñeneen ñoo xam te ne ñuy bëgg la ticket.
Ma ne ko lii laa la defal, lii mooy xaatim bi.
Mais pourquoi ñoom mënuñu nekk ci balcon bi ci kaw ndax fa lay
Nga yaakaar ne am na lu ko ëpp, te ki tabe mën na joxe lu mu amut.
Ñoom rek lañ fay bàyyi ak
At the end of the balaa ñuy wax
Mais bi ngay nangu lii la.
salle bi bindoo ba pare, parce que mënoo koo décider tant que
Mu ne non, moom daal.
parce que noonu la.
Mado, yow sa bos a ngi ñëw, da ngay ree, da ngay ree. Su ma paree ci kii, ci yow laa jëm, te dama lay tudd tey, tudd sukki, tudd ñëpp tey. Yow réel rek, yow toogal foofu, xaar ma ma ñëw, yow sa bos. Te yow yëpp laay wax A ba Z, may nettali su ma nettali su may gel. Yow nga bokkoon ci ex gel yi, war a noppi suturaal sa bopp, ngay ñëw di reetaan ci live bi. Yow xaar ma ba mu pare. Fàttali leen ma Mado, su ma paree bindal leen ma Mado rek ma ñëw. Ak Juma Caam ak Rihanna, ñaari nettali yooyu moo des.
Tamit mën na bañ a
Yow dootoo ko defati, yow di nga génn ci man.
Mais ci beneen côté ñoom soo leen tegee ci kaw noonu nga xam dañu jàkkaarloog seen bi même artiste ci suuf ci ñoom.
Léegi bi ma Bi mu defee noonu mu non, naaru du suma gel, naaru du suma gel.
Mais ñoom Non, su leen neexee
Man suma gel yi laay wax, ñi ma nekkaloon. Naaru pour la non, kooku du suma
fi ñu toog.
Kon mu laaj organisation boo xamante ne artiste bi
gel.
Sinon lenn nga mën a def mooy
ki mu war a way ñu teel koo prévenir, parce que tamit loolu day métti de.
Mais Serigne, loolu tamit. Xam nga jigéen ñi ay talon la ñuy sol. Talon di yéeg nga wàcc dafa xaw a doy waar.
Jigéen ñi talon la ñuy sol, am na si ñoo xam ne dañuy sol
Ah, yow Mado amoo job, message nga ma naan ma am nga ku la yar.
Waaw, loolu day laaj kon
Am na ku ma yar kay,
ban partie lañ mën a xool.
Sëriñ, lii la ak
am na ku ma yar.
salle bii
Mado, bul ñaan intervention de, mais ma rek ma ñëw. Oyal ma ndeyaa, yéen tey ngeen dégg dëgg. Léegi
terrain basket la, non?
mu dem porter ma plainte ci xaadi yi, mooy moo xaadi yi mooy juge
Xaw ma jim xaw ma terrain basket.
Waaw, bu nice dana ko kii bu
islamique. Maanaam Gambie dañoo am tribunal boo xam ne
boo ko lépp
Fifi Diagne, non Fifi yow doo woon suma gel, yow xam nga yow doo woon gel, yow duma la boole ci rang boobu, mais imbécile nga woon tamit.
Même ci entrée
Waaw, yow tamit ku mën nga. Waaw, Fifi mu ngi may fàttali boppam, yow doo woon gel, yow suma nattu nga woon rek.
Ñoo leen def benn red carpet bu nice.
Léegi non, gel yi laay wax, ñi ma nekkaloon ñooñu laay expliquer nii, waxuma ñi nga xam ne dañ daan dajee di waxtaan ak seq ay teraanga, yéen bokk leen. Yéen moom liste boobu bu ma ko waroon a nettali ci kàttanu Yàlla ëpp ngeen 300. Yàlla na ma Yàlla dolli sutura. Léegi
Dafa pare sëriñ, man xam naa loo xamante ne mooy def genre dama publicité dem sa télé, dama am télé, non
bi loolu amee, non Rahman jabar la woon, non du ma nettali jabar, gel laay nettali suma jabar yi.
li ma def
Yéen xaaral ma ñëw tëj commentaire yi parce que am na ñu ma xam ñu nekk fii.
Non, ñoom dinañ ko gérer.
Aji maas yi lan, man lu may doyee aji maas nga naan ma aji maas.
Ñoom ñoom Ibou, ñoom Seydina, ñoom Lat, gaa yooyu ñi ñoom
nga def red carpet bu nice ku ñëw waa.
Yéen doo leen ma bàyyi ci commentaire yi, yéen a may jaxase ma wax li ma bëgg a wax wala ma noppi.
Say nee na su fekkee sélectionné, xaw ma ni ñu koy defee nag, tombola lay nekk wala
Waaw, loolu waaw, loolu lañu war
Man may nettali, bàyyi leen ma ma nettali,
Oh yeah, yooyu mën nañ def ticket
lu mat ay kii ku dàkk sañse
Ci red carpet
yoo xam ne ku ne da ngay
wala ay
bi.
fay $2 par ticket. Suñu paree raffle ko, après xaalis boobu noonu day
Ba pare bii nag am na forme, mooy am na télé bi ci red carpet.
bàyyi leen ma ma nettali.
Parce que yow
Su ngeen ma bëggee déranger ni damay bàyyi nettali bi, te sa boobaa Mado ëpp leen gàllaaj.
ku bëgg seetaan émission YouTube ñu jox ko meilleur view après
Yee mooy télé bi.
Léegi
da ngay xam ngay publicité, da ngay publicité sa bopp tamit.
Waaw, ñu ngi lay déglu. Kooku la Seydina.
sa commentaire laa doon seet lu si sa yoon ci man Faat Sow.
Seydina, mën nga ñëw.
Ah, da nga fa ne gisuma commentaire, yow sa commentaire laa dem wëri Faat Sow, lu si sa yoon ci man.
Non, sa micro nga tëj.
Seetaanal boo bëggee, boo bëggoon nga ñëw sa génn live bi. Mu naan ma nge taaturi.
Ñu ngi lay dégg léegi.
Léegi mu yóbbu ma tribunal. Tribunal ci xaadi mooy islamic jurisprudence, pour ñu àtte ma ci l'islam maak moom quoi.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Léegi ñu dem, ñu taxaw, ñu ne ko waaw kii lan moo tax nga ne mu fase la? Mu ne buggatuma ko.
Dégg ñu la woon.
Man tamit lu tax ñu fase la? Mu ne man ma ne buggatuma ko. Lu tax nga bugg ko fase? Ma ne leen man bugguma ko fase, dama ko bëgg. Mu ne ma li mu wax loo ci xalaat? Ma ne ko li ma ko may maa ko ko may, mais li islam tax ma jox ko na ma ko delloo ma takki moromam.
Comme affaire bi dafa jege si,
Ñu ne ko delloo ko alalam yépp ba mu mët, wala doo def ci biti 3 fan dañ lay yóbbu mbayiltu nga dem ci kaso bi.
moo taxoon ma woote réunion pour ñu teg ay benn commission boo xam ñii dañu nekk ci organisation bi, ñi nekk ci communication bi, ñi la nekk ci wàllu logistique ak
Mu dajale suma xaalis yépp jox ma ko, ma rendi xar yi, woo suma waa koñ, jël xaalis yi séddale, lekk lu ma neex, dem fu ma war a dem, mu jeex.
ñi nekk commission finance ñoom ñoo nekk fa ak yooyu. Waaw, ndax comme affaire bi jege na xale léegi, loolu daal def loolu laa gars yi yor côté communication bi mën a coordonné ak mooy team bi gars yi yor fële ci affaire ak artistes yi, communication, coordonné ak ñoom, ñu xam nan la ñu
Moom 19 jours la mariage boobu amoon moom. Léegi Mado mii nekk fii, mat leen lii la tudd, mu ngi Canada léegi. Omar lii mooy baayam, ñu koy wax Mado, doomu ndey sukki
loolu taxoon ñu kii daal xam ne
ak ndeya.
léegi loolu taxoon ma ne xaaral kii Umar, ndax bi ñuy wax sànq affaire organisation ak affaire yooyu, ma ne Umar moom moo joxe moom la artistes yi war a def cocktail beeg yooyu yëpp daanaka moom moo ko.
Mado den ma ko présenté suma xarit bu tudd, suma xarit woon bu tuddoon Kiné Diouf. Léegi du suma xarit parce que gisatuma ko, gisatul ma, xaw ma ci lu mu nekk, mais ni jigéen ju baax la woon ci man quand même. Mu présenté ma Mado, man daal ma ñëw, Mado njool ci kaw, mu xees, rafet, taati rëy rek, suma àdduna yàqu. Ma ne ko toogal, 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 fii sa kër la, nekkal ci jàmm. Mado ndeke bu daan ñëw ci man, benn bis laa doon jonge jongelu ba ne dama ko war a yóbbu. Xale bi naan ma déedéet, toogal, bul dem. Ma naan ko bàyyil ma yóbbu la, mu naan ma bul dem. Ma jëlal ko taxi, Taximan bi dafa daw ba découragé na ma: "Sëñ bi, est-ce que mën naa ko wàccee te doo ma fay?" Ma ne ko: "Noo demal, doxalal." Mado bu daan ñëw, saa yu ñëwaan dama koy gis xale bi ñaq. Ma ne ko: "Yow, foo jógee?" Mado daal fa mu dëkk ci Sénégal, daanaka daal génn nga Dakar di dem Rufisque. Ma nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ci jàmm, moom Mado de. Léegi ma tuxoo Liberté 6 dem wetu cosaan, wetu Point 1. Ma Binus, Mado mu ngi ci live bi nga ne maa ngi koy sosal. Yow Binus, da nga Binus bi kan la sax? Mën na am du Binus bi ma ko fokk. Yeah, Wang is my sickness, I love Wang. Léegi ñuy dem maak moom di nekk, di nekk, di nekk. Mujj gi ki ma daan toggal Samba Aan la tudd. Samba Aan mu ngi Ohio. Amiloo xam ngeen ko, mooy suma jànq bi ma daan liggéeyal. Samba nag moo doon suma fenkati kër gi. Samba moom góor la boo xam ne Yàlla daf ko nattoo nettali. Samba mën a fen, mën a fen, mën a fen, mën a fen ba nga xam ne kenn xamut lii lan la rek. Maanaam bi may bi moom laa ñëwoon seet si far jëlaale kër gi. Magam a ngi dëkk tout près, ma ne ko kaa ñu dëkk. Mais Samba man lay fenal.
Léegi tiktokeur yi nga xam ne
Dafay dem ba ci Mado di ma jëw ci moom. Mado nag moom ak Sukki ñoom seen yoon nekku ci. Samba day dul ba pare ñu ñëw dul ma duuli.
Ñaaxarañ Boucher Sankara Mbaye
Naan ma Samba nee na su ñuy waxtaan nag, maanaam Mado ak Sukki bu ñuy fen nii, ku ci ree rek càng na, danga naan sa morom jekkali.
xam ne
Su Mado su Sukki nettalee ba càng naan ko: "Ah cousine, du noonu." Mado na ko: "Wii, noonu la." Ñoom ñaar képp ku ciy wax ak kenn ki na ko keneen ki na nga xam ne keneen ki dina ko yëg. Léegi Samba daf may bàyyi man mi nga xam ne maa moom kër gi, muy rakk ci man, ma teg ko suma kër, fayul dara. Samba musut fay, musut joxe dépasse. Te li ma ko daan jox xam naa ne da daan ëpp, mais comme man góor la, nit la, bëgg na ma ba dëkk ak man, man tam dama koy teral. Samba boobu su ma mayee gel, may na ma fi benn gel nu mu tudd Jeena. Jeena ñëw, ma may ko xaalis. Samba dem ne Mado da nga ñàkk fayda, maa ko may Jeena, may na ko temps mu fay luwaay. Te xoolal gisut sax pooj. Affaire bi métti ma. Jeena ñëw, ma yóbbu ko daral, rill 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 ba mu jo. Ma ne ko Samba, xam nga dama réew, ma ne ko Samba, mu ne ma ne ko ki nga ma may sa Jeena mi day xesew de. Mu ne ma: "Ah bon, ça m'a déçu, ça m'a surpris." Ma ne ko day xesew de.
proposé ne artistes yi
Loolu laa ko pare ci. Fekk mu man na xari lu tax man moom mu may ma gel di ko waxaat suma beneen gel.
boobu la ñu tëjee
Mado nag moom Yàlla daf ko bind moom ak Sukki ay nit ñu baax leen, waaye seen xol yi xol yi jaam la, ñoom buñ bëggee duñ bañ.
concert.
Léegi ku ñëw ci kër gi, Samba dina wax ñoom Mado ne am na ko fi ñëw, mënatuma am sutura ci kër gi.
Non, boobu ñu boobu ci nekk def naa
Ndeke man maa ngi fat fenkat bi suma biir kër.
wutoon benn son boo xam ne ñoom ñëpp way quoi.
Benn bés ma ne Mado ne léegi kaay ma takk la takki suuf, parce que dem naa ba bëgg la. Mado di dem di ñëw, ma ne ko kaay ma employé la weer 200 000. Ma employé Mado weer 200 000. Xam nga liggéey bi lan la am? Ñëw toog di ma wéttali, ñuy waxtaan. Su ma ko soxlawut ma ne ko demal, mu dem. Su ñëwee ci kër gi bu ma amee rab mu bàyyee ma suma bopp. Lii mooy liggéeyam. Moom ñëw rek, su ma amee envie ñu waxtaan, bu ma amul envie duñu waxtaan, mu bàyyi ma. Léegi ma dem nag miinante boobu ba gis ne kii dëgg-dëgg nopp naa ko, ma ne ko kaay ma takk la takki suuf, mu nangu. Ma takk ko takki suuf nag, Sukki ñëw. Sukki ñëw tëdd suma kaw lal. Ma ñëw dendoog Mado, Sukki naan ma: "Cheikh Ahmed, bàyyil cousine." Ma ne ko yow bu fekkee ay lesbienne ngeen dina ma jugal laa la wax. Sukki ne du jug. Ma ne damay ziyaare. Mado naan ma doo rus suma cousine. Ma ne ko suma jabar nga di takk naa la. Man daal ma nekk ci nii, ndeke Mado Dugalante na ba xam benn sëriñ bu nekk Gàmbi, ñuy dem ci sëriñ ba pour ñaanlu ji. Ñu laaj ma information, ma ne leen sëriñ bi mën na. Su ki leb ma 100 000 francs, ma doo leb ma 100 000, ma lebal leen ku nekk 100 000 francs. Maa natu mii mu ngi Assane Yadd mu ngi seetaan, moo leen yónnee 100 000. Man duma fen, damay nettali. Ñu dem Gàmbi ci sëriñ bi, ma boole leen ak juge bu mag Gàmbi. Ma ne juge bi ne dinaa la may sukki. Juge bi teg bët Mado. Ma ne ko laa ilaaha, ma ne ko Mado, mu ne ko ci àddina teggil sa bët. Mu kol ma naan ma namu su ko tooñi a ñi ñaatale bari na hakkiloo be Mado la. Ma ne ko kana woke Mado mu na musooti na ko karaj coupé na hakkiloo be Mado. Léegi juge bi ma tongoo ko parce que man ki ma ko may ak ki muy xool du benn. Ñu dem ci sëriñ ba ñaanlu, ndeke Mado daf doon waaj a dem Canada, xaw ma ci dara.
Après mais
Mu dem ñu indil ko saafara, mu sangoo ko suma kër, ma joxaat ko sarax mu saraxe. Ma dem Amérique di vacances, Mado na ma may ma billet. Ma ne ko billet lan? Mu ne ma Canada. Ma ne ko xaaral ba ma ñëw ma jox la benn appartement bi nga dëkk, boo biiree nga dem wasine ji Canada. Mu ne ma noo, bàyyi rek, bàyyi rek ma dem, damay ñëwaat. Ma ne ko demal suma armoire, xaalis yi fa nekk nga rocc benn 1 million bi, yaa ngi dégg, nga génnee ci 300 000 nga jël yóbbu.
Nañ dégloonte, waaw.
Man daal balaa may wàcc Sénégal, Mado nee na fër dem na Canada. Ba fii may wax ak yow mu ngi nii ci live bi, modératrice la. Mado ñëwaatul ci àddina, nii laa ci yem. Xoolal bu ko rab yi ñëwee muy wool ma Cheikh mon amour, ma ne ko oui bébé, mu ne ma xam nga dama laa bëgg, ma ne ko mu ne ma dooma ñaanal suma far bi takk ba, ma ne ko dama laa bëgg, ñaanal ma suma far bi takk ba. Finalement lan nga bëgg quoi? Mu ngi nii, fen bañ na seede, mu ngi nii, sukkee ngi nii, Mado ngi nii, ñu ngi koy dégg, xam ne fenu ma. Maanaam bu nii bu jaaxlee nii jaaxle man lay woo, mon amour bébé, ay yow Cheikh Ahmed, suñu lekk ya, suñu weeru koor bi xaqataay ñu dugal ndeyaa, mais may leen ñaar la ñuy mujjee, may ñu xaalis boole ñëw sëriñ bu ñu ñaanal wala suñ fari takk ñu. Mado su ma woowee téléphone rek lii la, may ma xaalis, su ko defee nga wéef leen ñoom ñett ñëpp. Mado nag ba tey gëmut yàlla, wéefu Sénégal mi mu ngi fa. Benn bis ma def statut, ma ne ban combat ngeen xam boo xam ne mbër mi dafay def quatre appuis ba pare mooy daan. Papi Mado Omar li ñëw na ma relation sexuelle. Mado papaam ci boppam bi ma boole woon ba yónnee ko wiir, paa bi ndekk enregistré na suma numéro.
Te maa ngi lay dégg.
Man daal ma ne ban combat ngeen xam ne waa ji dafay def quatre appuis nii, quatre appuis ba pare daanu. Papi Mado ñëw ci ron commentaire bi na ma relation sexuelle, ma capturé ko na ko sa papa yàq na sa àdduna. Lii live lay toog wax ko. Léegi nag yéen ñiy seetaan lay wax, Mado ba tey fasewu ma ko, ñaanut baat, ba pare mu ngi am far. Takkoon naa ko takki suuf, ñu nekk ci li ñu nekk, mu dem Canada, ñaanut ma baat, mayuma ko baat, mais nag joxatuma ko dépasse, dundalatuma ko. Te léegi am na 2 at, c'était en 2003 4 5 normalement. Xaw ma sëy bi tas naam tasul, mais man moom fasewuma Mado. Mat leen li Canada fasewuma ko. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ak moom, jabari Cheikh Ahmed nga nekk, te maak moom amuñu nëbbu. Bu ñu gëjee déggante 6 mois, dañuy rencontrer mois par mois. Lu mu fàtte sukki fàttali ko ko, lu mu fàtte ndeyaa fàttali ko ko. Nii leen nekkee ci jàmm. Léegi Juma Caam, Juma Caam bii ngeen di seetaan nii, ah mbir am na ci de. Ana Juma Caam? Mado maa ngi lay woo nga dem def ma ne pas déranger, defoo ma favori, kon dama lay génnee favori de.
Loolu ngay wax ni jaar léegi ndax am naa accès ci plateforme beeg yooyu, maa doon set up price yi. Léegi ñu xool nan lañ.
Boo dugal suma numéro favori da ngay génn favori, lu leer laa la wax.
Léegi Ibou.
Jabari jàmbur nga, Nettali bi mbaa fàttewuma dara. Ah.
Chami, yow yaay toog sa live di ma lambal ci digg àddina.
Nome.
Am sama ay far.
Nome faseeguma la, sëy bi tasagul, ñaanoo baat. Barki Sëriñ Bamba, sëy bi tasut ba léegi, tasut. Safar bi mu ngi doon seetaan.
Sama far bi, sama sëy tas na.
Alhamdulilah. Sukki maa ngi ko gis ci live bi, na ko na ma moytu mu xam lu muy commentaire. Lii yëpp benn commentaire moo la ko yóbbee, na ko na ma moytu bu baax. Sukki, gis nga suma verre yi, commentaire yëpp laay gis. Mado muumin la, gis nga ni muy réyee ni noonu la rafetee. Barki Sëriñ Bamba, lu leer laa leen wax. Xale bu rafet la. Man duma takk ku ñaaw. Mu ngi nii, kii mooy Mado. Gis ngeen njool la ci kaw, moo ma sut. Waaw, kii mooy Mado. Kii la. Mu ngi nii, dama bëgg ngeen xàmmee ko. Yéen ñi nga xam ne yéenay nekk ak suma jabar, na ngeen xam ne jabari jàmbur ngeen nekkal. Gis nga, naturel, sans filtre, sans musóor, sans dara. Mu ngi Canada, mu ngi ci man. Duñ ko suturaal Ulimata. Kii kee fu mu nekk nii na ko àdduna yëpp xam ne jabari jàmbur la. Sëy bi tasagul. Léegi xaar leen ma wan leen, xaar leen de, nettali dafay mët. Kii gis ngeen kii.
Léegi su fekkee ni son bi Umar dinaa woo artistes yi, mais fan lañ leen di jàppale mooy chorus bi.
Kii. Kii.
Chorus bi nga xam ne da New York ak Atlanta lañ ciy def, ñoom ñooy xool nan lañ koy.
Kii
Dafa am ñoo xam ne dañoo war a liggéey.
xaritu Juma Caam la.
Baax na Umar. Umar léegi.
Mariana Jóob la tudd. Moom moo tax ma xam Juma Caam. Léegi kaay leen de, nettali bi dafay mët. Tik Galsen,
Waaw.
Tik Galsen.
Non, dinaa leen woo tey
Tik Galsen, ñaata yoon laa la woo?
Ku ci nekk ay enregistré dugal ndax thème bi.
Ñetti yoon. Sa message bu fi duggatee dinaa la nettalil yow. Fii mu nekk nii, képp ku ma xam nag ma moytu, ndax nettali rek laa fi toogee tey, damay nettali. Gi Mariana
Ñun tam ñuy wax tamit
moo ñëwoon suma live, ma gis ko, ma ne ko dama la like, nangam nangam nii, xam nga, ñu waxtaan,
Nañ dégg, nañ déglu, nañ déglu. Waaw, alors la.
ñu partagé numéro. Mook Rama Jaañ, mook Ramatulaay Jaañ, Juma Caam tuddut Juma Caam, Ramatulaay Jaañ la tudd. Boobu nekkul ci série. Ñoom ñaar xariti benn bakkan leen, ñooy nelawan ndoor, yeewoon ndoor, demandoor. Léegi ma ne leen ne comme julli bi mu ngi ñëw, da ngeen di dem ci Momo cheveux, mu jox leen ku nekk cheveux. Pour man booy ndar yi daal ay cheveux 100 000 la ñuy jël. Juma Caam dem, Ramatulaay Jaañ jël cheveux 350 000, Mariana 350, muy 700 000. Muy xëm ak ximaliku. Rama woo ma, ay yow suma mag ji, jërëjëf. Ma naan suma xel mi magi sarab ndeyam. Riyaana naan ma barki Sëriñ Saliou Cheikh Amir, kontaan naa, barki Sëriñ Touba. Ma naan ko sëñ Murtada ak sëñ Fallou laa ci yemale, lii moom mujj na seer.